Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, continuer leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Information yi aussi de leen ko partager ci groupe yi, tey commentaire su la neexee ni nga ko daan defee nga koy defee. Jëlal sa baaraam teg ko ci bouton s'abonner bi, bës cloche de notification bi, yaa ngi ci biir. Jëlal sa clavier nga bës bouton aimer bi. Loolu mooy sa commentaire. Fii la seen xibaar TV la. Information dañ koy tàmbalee ak ki nga xam ne mooy Jude Bellingham. Démb nag moom supporter la woon, ndax mu ngi woon ci kaw tribune bi doon seetaan match bi doon dox ci diggante Sunderland ak Coventry City. Match boobu nag, kii di jeune frère am bii di Jobe Bellingham moo ci doon football, ndax moom mu ngi nekk sociétaire Sunderland, milieu offensif la fa nekk. Waaye démb nag ci match boobu dañ leen a gagné 3-0 la leen Coventry City dóor. Kon nag neexagul ci Jobe Bellingham, tegagul tànkam fi nga xam ne frère am bii di Jude Bellingham fa la koy teg, ndax moom chaque match incha Allah dafay fas yéene di dugal, ndax ku bëgg but la. Ku bëgg a dem nag mooy Christian Medina, muy footballeur international argentin nekk fële ci Boca Juniors. Moom nag ñii ñoo ko soxla, muy Botafogo. Ñu ngi teg ci moom 7 millions de d'euros pour 7 millions dollars pour jël ko yóbbu ko fële sa Boca Juniors. Proposition nag dañ ci dugal li nga xam ne mooy 20% lañ yokk ci clause de vente bi. Su ko defee nag, milieu terrain talentueux bi nga xam ne mu ngi juddu ci atu 2000, bu ko defee dina mën a dem fële sa Botafogo. Aussi Nottingham Forest ñoom tamit ñu ngi koy seet, ndax dañ ko bëgg a indiwaat, ndax teg ko ci seen milieu terrain boobu. Kan la ñuy dem seeti ko? Mooy kii di Mohamed Salah. Mohamed Salah nag moom dafa commencé, dafa bokk ci 10 meilleurs buteurs yi nga xam ne ñoo nekk fële sa Premier League bi, ndax mën nañ ne moom dépassé na ki nga xam ne mooy Michael Owen. Kon nag Jude Bellingham bii mooy 151 bii boo xam ne mu ngi koy am ak équipe am bii di Liverpool. Démb nag match bi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak Arsenal, moom moo sauvé équipe am bii nga xam ne mooy Liverpool si diggante ak Arsenal, moo tax ñoo jël deuxième si Premier League bi. Ñu dem seeti Matteo Darmian, muy italien international, nekk la arrière latéral fële sa Inter de Milan. Matteo nag Darmian moom dafa fas yéene prolonger contrat ak Inter, doy war na ko yóbbu ba juin 2025. Li ñuy wax nag question de temps kese la. Bu ko defee moom mu jël bigam footballaat fële sa Inter de Milan. Kon moom du dem fenn. Ñu dem feneen. Ki bëgg a def leneen mooy kii nga xam ne mooy Christophe Nkunku, muy défenseur, muy milieu offensif wala attaquant fële sa Chelsea. Moom nag kii di Pochettino moom mooy wax si ki nga xam ne mooy Nkunku. Nee na nag question de temps la, nee na nañ ko jox temps, bu ko defee ki nga xam ne mooy Nkunku dana mën a ñëw defarwaat, ndax buñ ko tegee pression rek loolu baaxul si moom, ndax dafa war a performer, maanaam performance bu rëy la wala laaj ak li nga xam ne mooy intelligence. Kon nañ ko comprendre te pousser ko, ndax blessure bi mu jógee mun na doon si loo xam ne lu koy indil ay li nga xam ne problème psychologie la koy indil, ndax moom gis na ne ba mu ñëwee ba léegi footballagul si club bi, à part pré-saison bi nga xam ne defagum na ko. Ñu dem xooli Manchester City. Manchester City nag ñoom dañu fas yéene recruter ay jeunes talent, ku si mel ne Finlay Gorman, mu nekkoon international, nekk tamit kuy fubaloon fële si U17 bi si mondial bi nga xam ne moom lañ génn, mu nekkoon fële sa Indonésie. Kii di Gorman nag fas yéene nañ ko signé si janvier bii ñu jëm. Aussi Manchester City tamit ñu ngi xool ki nga xam ne mooy Claudio Echeverri. Ñoom nag gannaaw Echeverri nee na dafa bëgg a jóge fële sa River, ñoom négociation yi ñu ngi si. Kon ñaari jeune talent yi daal gëm nañ ne ñoom si janvier bi incha Allah ki nga xam ne mooy Pep Guardiola moom dana leen jël entraîner leen. Si Pep Guardiola moom la ñuy continuer di wax, ndax Pep Guardiola moom xam na ne li mu remporté si ay coupe bari na lool, bokk na si entraîneur yi nga xam ne ñoo ëpp trophée fi mu toll nii si histoire football, ndax am na 37 trophées yoo xam ne moom jël na ko. Gannaaw nag moo topp si ginnaaw ki nga xam ne mooy Alex Ferguson, ndax moom moo ëppale ay titre si histoire football. Waaye kii di Pep Guardiola nag dafa révolutionné ay club yu bari, lu sonal ne Barcelone révolutionné na fa, jaar fa def fa lu rëy. Si Manchester City aussi jaar na fa, ay coupe yu bari mu ngi koy tàmbalee jël, maanaam lépp loo xam ne si histoire football la ñu koy teg si FIFA, UEFA, Super Cup, FA Cup, loolu lépp kii di Pep Guardiola jël na ko. Kon nag moom moo nekk si sommet bi.
14 ans defagum na ko si yoo xam ne moom mooy nekk si tableau bi si bépp boppu entraîneur. Jaar na Espagne, jaar Allemagne, jaar Angleterre. Kon nag def na markam instant bi, empreinte am si football kenn dootu ko nier. Tax nag du ñu nier ne mooy meilleur directeur technique international si football. Ñu dem xooli beneen international muy Morlaye Sylla, mu nekk fële sa Guinée Conakry, di international guinéen, di football sa Portugal fële sa Arouca FC. Kii di nag Morlaye Sylla moom, gannaaw ba nga xamee ne convoqué wuñ ko si clubam bi, si équipe nationale bi nga xam ne mooy Guinée Conakry, moom dafa saaga ki nga xam ne mooy entraîneur bi di Kaba Diawara, ndax moom li ju indi seen problème ba xam ne convoqué wuñ ko mooy seen match bi nga xam ne dafa doxoon si diggante Guinée Conakry ak Brésil te ñu gagné woon leen si 4-1. Kii nga xam ne mooy Morlaye Sylla, Vinicius Junior daf ko mayoon benn mayo, waaye mayo boobu nag biñ duggee si biir vestiaire yi daf ko doon seet, gis ko mu réer. Après si la wax ne na ñëpp génne seeni saak mu fuye ko, ba si entraîneur bi sax mu pété le plomb foofu, ji ñëpp sàcc. Loolu nag metti woon entraîneur bi ba ñu ne kii nga xam ne mooy Morlaye Sylla moom nekkul koo xam ne footballeur la, ndax du fair play. Bu fekkee ne dañu sàcc mayo, moom mu ñëw bay fuyete entraîneur am, loolu ñu ne du respect. Loolu nag xam naa ne bokk na si li nga xam ne moo ko indil jafe-jafe ba bokkul si ñi nga xam ne convoqué nañ ko si liste 25 joueurs yi nga xam ne ñoo jëm fële si CAN ba si Côte d'Ivoire. Kan la ñuy doxaat seeti? Kii mooy Endrick. Endrick nag moom nee na dafa excité, ndax xam na ne Real Madrid nee na rêve la boo xam ne depuis mu nekk xale la fa bëggoon a football. Moo tax nag nee na moom instant bi sang froid am lay àndal, doon koo xam ne ku bëgg bii la, ndax nee na depuis mu nekk jeune, nee na mu nekk xale bu ndaw boobu la gëmoon boppam ne moom bu tiimee ay camp li muy def mooy dugal rek, amul kenn ku muy ragal. Nee na amul benn défenseur boo xam ne dana la sóoraale. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk foofu si Liga bi, sóoraale leen Endrick mii xam ne mu ngi ñëw te nee na ku bëgg bii la. Moom nag mu ngi ko waxee si journal bi nga xam ne mooy Marca. Marca boobu la ñuy dox bàyyi ko foofu dem xooli ki nga xam ne mooy Erik ten Hag. Dikk Erik ten Hag nag mooy continuer di défendre boppam, ndax match bi nga xam ne moo doxoon si diggante West Ham ak Manchester United moom dañ ko see gagné 2-0 lañ ko dóor. Moo tax Erik ten Hag nag mu ngi wax ne match boobu ñoom ñoo dominé woon ba si 72e minute bi, waaye nee na amuñu benn chance boo xam ne marqué nañ ay bii. Looloo tax nag si 72e minute bi si la leen kii di West Ham jekkoo dugal leen première bi. Deuxième bi ñu ngi ko dugal si 63 78e minute bi aussi. Moo tax nag Erik ten Hag nee na ñoom dañu war a assumer seeni responsabilité ba pare ñu rester calme, respecter li nga xam ne mooy plan de jeu bi nga xam ne ñu ngi koy teg. Nee na loolu nag joueur yëpp la, ndax nee na 2023 bi nee na gagné nañ ay coupe, waaye tamit ñoom ñoo jël li nga xam ne mooy final FA Cup bi te ñoo nekkoon tamit troisième si ligue bi. Kon nag nee na loolu ay moment la yoo xam ne yu fort la, mais nee na moment bii ñu nekk nag sous performance lañ nekk. Moo tax nag loolu dafa doon raison boo xam ne moo tax ñu war a xoolaat seen bopp. Te nee na dañu am ay blessures yoo xam ne yu bari la, waaye blessures yooyu suñ ñëwaatee, nee na équipe bi dana doon loo xam ne dana defaruwaat. Defaruwaat boobu nag nee na mu ngi siy tàllal loxo ñëpp ñi nga xam ne mooy joueurs yi ak staff technique bi ak dirigeant yi. Dirigeant yooyu suñ ko jàppalee rek, fi mu bëgg a àgg dana fa àgg, ndax nee na dara jeexagul. Ki jeexalagul nag mooy ki nga xam ne mooy Mikayil Ngor Faye. Kiy wax si moom nag mooy Jules Koundé. Jules Koundé nee na ki nga xam ne mooy Mikayil Faye joueur la boo xam ne défenseur central la bu am solo, ndax nee na moom gis na ne kii di Mikayil Ngor Faye moom doon na koo xam ne ku explosif la, ku dynamique la, ku agressif la. Nee na pied gauche la boo xam ne daal bés bu fubalee dinañ xam ne li mu mën weesu na lii mu woneegum, ndax nee na talent la boo xam ne dañu am si moom yaakaar, donte nag mu ngi si équipe B bi di fa évoluer, mais nee na côtoyé na ko si pré-saison bi, kon xam na li mu mëne. Nee na li ñuy def nag nañ ko ñaanal te mu bañ a yàkkamti. Ki wax loolu nag mooy défenseur central béninois boobu te nekk fële international français. Kon nag Mikayil, ñun ñu ngi lay xaar, ndax buñ sañoon gis la si li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi. Si Coupe d'Afrique boobu la ñuy dem xooli ki nga xam ne mooy El Tactico di Aliou Cissé, di entraîneur international sénégalais. Kii di Bakary Cissé nag moom mooy wax ne Aliou Cissé dañ ko yoreel 6 mois yoo xam ne kenn fayuñu ko. Suñu xoolee nag, Bakary Cissé moo chargé communication bu Sadio Mané, waaye loolu nag ñi nga xam ne ñooy waa fédération ñoom dañu démentir loolu. Ki ko démentir nag mooy Mbaye Jacques Diop di chargé communication ministère des Sports, moom nee na yoreeluñ Aliou Cissé salaire. Nee na kii nga xam ne mooy Aliou Cissé ak staff technique bi, ñoom ameeluñ leen dara. Lépp li nga xam ne salaire la, nee na fay nañ leen ko ba mu jeex tàkk. Moo tax nag kii di Tony Silva, di Régis Bogaert ak Aliou Cissé, ñoom nee na seeni papier mu ngi ak ñoom ak li nga xam ne mooy décharge bi nga xam ne yor nañ ko. Kii di Mbaye Jacques nag nee na ab journaliste bu fekkee ne dafay dem bay wax, dafay chercher li nga xam ne mooy information, jëlee ko fa nga xam ne mooy sa col-col ba, ndaxte doo toog rek yore sa bic wala nga yore sa feuille wala nga yore sa micro di wax lu la neex te li ngay wax xamoo si tous. Kon nag bu fekkee ne dañu dem bay joxe information, na doon information boo xam ne bu wóor la. Ndax li gënoon a wóor mooy ñoo dem si dage bi, côtoyer leen, laaj leen. Waaye nee na amul kenn koo xam ne woo na ko pour vérifier information boobu nga xam ne kii di Bakary Cissé wax na ko. Ndax nee na Aliou Cissé fay nañ ko, fay ay adjoint ba li nga xam ne sax mooy CAN bii ñu jëm muy 2024 fële sa Côte d'Ivoire, jox am na loo xam ne jox nañ leen ko. Ki ñuy dox dem xooli ko mooy Pape Gueye. Pape Gueye nag instant bi mu ngi si Sénégal, moom mu jóge na fële sa Marseille bay vacances, ndax mu ngi ñëw nekk si plage bi ba dajeeg benn fansam, may ko benn maillot boo xam ne moom la koy dédicacé. Ki nekkaat si vacances aussi mooy kii suñu international di njàmbur njàmbur bi di Samba Lele Diba, mu nekk fële sa Servette. Samba Lele Diba nag mu ngi fii si Sénégal, moom tamit ñëw na vacances ba muy jaar di ziyaare ñi nga xam ne ñoo ko doon jàngal, ndax dem na si ancien école am bële, dem xoole ay principal am ak ay directeur am, saafonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom. Bu ko defee nag moom dina mën a inciter ñi nga xam ne tamit ñooy élèves yi ak jeunes joueurs yi nga xam ne ñu ngi fii si Njàmbur de Louga. Kon Samba Lele Diba, ñu ngi lay wax dalal ak jàmm, te ñu ngi lay ñaanal Yàlla tamit fi sa tànk yi nga xam ne sa papa fa la jaaroon nga jaar fu ko raw, ndax bëgg nañ laa gis si équipe nationale A bu Sénégal bi nga ñuy taxawal si suñu milieu terrain bi, di ñu stobel ñi nga xam ne ñooy numéro 10 yi gën a xarañ. Kon nag seen xibaar TV la, woy leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.